Woolu ko. Alors laaj bi samp mooy dafa mel ni lu ñu nekk di lancer mooy traque des esprits libres. Bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne d'habitude dañuy wax seen xalaat ci réew mi te am position di ko joxe en tant que citoyen. Woote gi mi ngi gën di takkarnaase, njaw ma nga ci dasaw xambin ba léegi. Est-ce que li ni mel lañ doon xaar ci tandem Diomaye Sonko?
Bon, xam nga ñoom ñoo waroon njëkk a yeewu ci traque bi nga xamante ni si seen 10 mois yëpp daanaka mooy seen bilan. Diomaye Sonko benn bilan rek lañ am, mooy waxkat yi nga xamante ni si ñu ngi ci réew mi di wax seen xalaat te bokk ci réew mi. Ñi ci ëpp convoqué nañ leen, ñenn ñi tëj nañ leen kaso. Convoqué nit ki nag, dugal nit ki kaso, maltraité nit ki, terewut nit ki wax xalaatam. Ñi wax seen xalaat ci réew mi dëkkuñu Gabon, dëkkuñu Guinée. Ci réew mi la ñu fekk baax baax, fekk leen fi. Ñu am carte d'identité nationalité, di fay ay droit, am fi njaboot, jànge fi, lépp fekk leen fi, ñu di fi liggéeyee. Waaye yaa xayti mulaana président Diomaye, li ñu am ñoom moom la am, teewul mu nekk président. Kiy wax xalaatam suba mën na nekk président. Diomaye bi Macky Sall nekkee président daf doon wax xalaatam. Sonko bi Macky Sall nekkee président daf doon wax xalaatam. Tey Diomaye mi doon wax xalaatam mooy président, Sonko mooy premier ministre. Sonko ak Diomaye kenn mësu leen tëj ci wax. Diomaye dafa bind ne Macky Sall ñi nga xamante ni si ñoom la siqal ñu jëm ci wàllu yor lu jëm ci wàllu droit, procureur rek yooyu ñoo koy defaral ba mu jekk jox ko, muy baat bu xaw a doy waar, mu lekk nit ak i noppam.
Waaw, loolu de moom.
May loolu bu fekkonte ni sax jëli wuñ ko ci directement, ñoom bu ñu ko convoqué rek ñu jàpp ko. Buñ ko porté plainte, bu ñu ko convoqué rek ñu jàpp ko. D'abord Ousmane Sonko yiñ ko jàppee mooy diggante moom ak Mame Mbaye Niang, diggante moom ak Adji Sarr, diggante moom ak benn alkaate buñ ne daf ko doon film, mu wàcc dal ci kawam, jël portable am. Pourtant lim fi wax lépp lépp moom lañ fi njëkk a dégg mu ne nañu def Macky Sall comme Samuel Doe. Lu gën a garaaw loolu am na. Gat sa gat sa nga xam ne mooy saaga, baat boobu mooy saaga. Na ma rey mbaa ma rey ko, ginnaaw bu ma tàggoo sama yaay ak sama papa, dem ci sama bàmmeelu papa. Xale yi entraîné ngeen ba am doole, ba ku leen jox ngànnaay ngeen dem xeex. Fi mu toll xale yooyu nag ñi ngi xeex, jox nañ leen ngànnaay. Ngànnaay bi mooy lan? Mooy dige bi ñu leen digoon teguñu ko bët ba tax na wàcc nañ, ñi ngi xeex. Léegi nag Abou Diallo mi nga xam ne moom nañu convoqué ci, gëm naa ni affaire Farba Ngom ak alpulaar yi, ci loolu lañ ko convoqué. Abou Diallo alpulaar la. Waa xeet wi nga bokk amoo droit wax ci sa xalaat. Réew mi nga dëkk amoo droit wax ci sa xalaat. Réew mi nga dëkk amoo droit wax bépp actualité bu ñëw en tant que chroniqueur. Léegi ku wax xalaatam ñu woo ko. Ci naka lañ lay wooyee boo wuy jee? Mooy que ne dangaa wax sa xalaat bu ñu arrangé wul wala bu arrangé wul Ousmane Sonko. Loolu nag day gën a yokk nit ñi jom ak njàmbaar, waaye gën a ibbi xelom ñi jàppoon ni ñii dañoo ñëw pour defar, dañoo ñëw pour régler situation bi, dañoo ñëw pour teg mbir mi ci dëgg, waaye dañoo ñëw pour changement. Déedéet, dama ni réew mi dara soppiku, lenn rek moo fi soppiku. Mohamed, mooy ñi amoon dañoo ñàkk. Loolu liptiir la bi ñu digoon, mooy ñi jotoon a am ñàkk nañ, ñi amoon xëy amatuñu xëy, ñi amoon indépendance mën a wax seen xalaat xañ nañ leen ba dootuñu wax seen xalaat ñenn. Ndax am na ci ñoo xam ne boo leen tëjoon 10 ans, bu ñu génnee lundi, mardi ñu waxaat seen xalaat. Bu ñu génnee mardi ci suba, mardi ci ngoon dañuy waxaat seen xalaat. Sama xel dem ci président Moustapha Diakhaté.
Ah, merci beaucoup. Dama ko fàttali, yow yaa ma koy fàttali tous les jours. Xam nga man dama koy bëgg di ko siyaare ak di ko nuyu. Président Moustapha Diakhaté fa mu nekk ah ak ñoom fa nekkal ñëpp, ñoom Lat Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen bàyyi xel. Boo gisee moom ma di ko yii du ma koy faral def, mais moom Moustapha Diakhaté dafa disponible. Saa yu ma ko woowee mu ñëw ci samay plateau. Donc président, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Moo taxit boo seetloo bi mu duggee ba tey, chaque jour ñu tudd ko ci plateau bi. Amul jour bu ñu ko dul tudd. Loolu nag mooy da ngay leble lu baax ngir ëllëg ñu mën la fay lu leen toll. D'abord léegi nag boo gisee mu tudd ko moom, man leer na ma ne bu génnoon lundi, mardi mu wax xalaatam.
Wax na ko.
Amul sax ma dem te ñëw.
Ma ne ko si wax na ko ñi ko gën a
Abdou Diallo mii bu ñu ko téye woon 20 ans, bu génnee wax xalaatam. Omar Sow bu ñu ko téye woon, bu génnee wax xalaatam. Mais bu fekkente ne boo dëkkantew xeet, Ousmane Sonko moo toog na Farba Ngom géwal.
Ah oui.
Ah, pourtant daa doxi soxlaam, da ko wax ba pare jóg ci siège bi mu nekk, dem këram reere ay ginaaram. Te du nelaw, xëy suba nekkaat ci terrain politique am. Abou Diallo yëgul foofu. Moo Omar Sow yëgul foofu. Du Abou Diallo ak Omar Sow, déedéet. Abou Diallo ak Omar Sow bu fekkoonte ni dañu leen a xam ci yeneen plateau yu dul plateau Sen TV. Fu mel ni Walfu, fu mel ni Seneweb. Buñ ko waxoon ba déwén faale wuñ leen. Nit toog na Walfu daat ni ñaari alkaati yi dee biir palais lañ leen reyee. Mujjul fenn. Nit toogaat na ci beneen télé ne palais dañ fa daan rey ay nit, toj karo yi, gas leen di leen suul.
Quelle absurdité, oui.
Sans limite la ko waxee. Mujjul fenn. Du Abou Diallo ak Omar Sow. Omar Sow dañ koy gis ñu koy éviter lu ci baree bare Ndoumbelane. Loolu moo dérangé. Abou Diallo dafa bokk ci chroniqueur yi ñëw Grande Gueule. Loolu moo leen dérangé. Sen TV, Zik FM, Tribune mooy li dérangé Ousmane Sonko. Wax ko mu leer. Du leneen. Buñ ko waxee woon feneen am jàmm, waaye waxee wuñ ko fii sax, waaye liñ fiy nekk ñu di leen gis ci écran bi, te fii nag laf cat boo waxee ñëpp gis ko ah. Boo waxee ñëpp dégg ko ah.
Waaw, loolu la ñu Yàlla nattoo nag.
Loolu nattu la.
Ak lu coow li bëri yëpp, sénégalais yi dañuy suivre des médias.
Voilà, lu coow li bari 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 saa mën ngay nekk fee di coow, nekk sa roq di coow, ndax am na ci studio yoo xamante ni si ñaari boo fa demee day mel ne ab douche cabinet aspaqus lay doon, yoo xam ne bu ci ñeent nit toogee sax daanaka dañuy laalante. Fii ba Yàlla boo waxee mu ibbi ko àdduna bépp jot ci balaa 24 heures, looloo metti. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ñooy première, sondage nañuy xaar. Bu ñu demee ci sondage bi rek ñëpp noppi ñu avancé. Fan yee jigéen ñi dañoo rafle lépp. Fan yee Tribune daa rafle lépp. Fan yee ci ginnaaw matinal bi daa rafle lépp. Fan yee ci ginnaaw Ndumbelaan daa rafle lépp. Ba ci tes d'abord loolu nag bu fekkente ne mooy metti seen xol yi. Mooy li woykat bi wax, c'est pas la marabout mais c'est Dieu. Du Sen TV moo xëy pour nekk première. Du ñu fiy nekk ñoo xëy pour gën cee fés. Du rajo bi moo xëy pour nekk première, déedéet, Yàlla la. Léegi nag Abou Diallo bi ñu convoqué, ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñuy gët di xool. Ndax ci suñu njaboot la bokk.
Mais bu dee loolu lañ ko convoqué, man dégg naa kenn ku bokk ci ñoom, Tunkara xaw ma nekk États-Unis, moom génn na fi dénoncé ne port Waly Diouf Bodiang dafa dàq kenn koo xam ne.
Alpulaar la.
Alpulaar la te dafa juumoon.
Turu alpulaar.
Foog ne ca Macky Sall la bokkoon te alors que kooku sax.
Fekk Pastef la bokk.
Pastef la bokk.
Mais Tunkara.
Mais lu tax loolu gaañ yi si biir waxuñu ci?
Tunkara ci ñoom la bokk. Tunkara wax na lu gën a garaaw, nee na génnee naa lu jege presque 100 millions defoon ko ci waa Pastef ak xale yi pour ñu taal réew mi. Loolu gën a garaaw li mu wax di. Tunkara daa waxaat, bu waxee daa waxaat.
Kon waxoon na.
Waaye lu rëy lu ne wax na ko, daa bokk ci ñoom. Bu toogoon ci réew mi wax ko am dara du ko ci fekk fi mu ne nii. Mais xam nga bor la bu ñuy leb. Lu tax ma ne réew mi danañ dem ci fayantoo. 2029 kii ñëwaat yii yëpp da ciy teggi concam, ndax ñoom dañoo teggi yoon conca, nee nañ bi Macky Sall tegoon ci commencé traque gars yi, kenn ku ne ñu yóotu la. Ñoom defaguñ fi 10 mois parce que liñ teg conca kenn xamul lu mu toll. Azoura Fall saagul président. Ah, ëllëg président bi ñëw mën na ko lijjanti. Président nga saaga, waruloo saaga président, donte Jomaay mooy président tey, ëllëg kii ñëw mën na ko lijjanti. 120 millions yi ñu sàcc jox ko gone yi ñu koy séddoo guddi. Ñi amul génn reteet leen. Dañoo foog ne loolu day niil. Dañu foog ne loolu day ñëw niil. Ñi nekk bitim réew di wax xaalis bu bari bi ñu doon financé xale yi pour ñu taal réew mi, dañu foog ni ñoom waxtu wuñ bëggee ñëw ñëw demaat seen yoon pour lan Sonkoy Jomaay, loolu day niil. Bu keneen toogee tim ëllëg loolu day niil. C'est-à-dire réew mi li fi nekk mooy kumba mu am ndey te ak kumba mu amul ndey. Te xam nga loolu fan la ñuy bokk yóbbu, Mohamed? Mooy ñi ñu foog ni dañoo tëdd nelawuñ, dañoo sonn di noppalu. Mooy sénégalais yi ay boroomi xel nañ. Buñ gisee ni ñii dañ leen diggoon changement, dig leen liptiir, dig leen jàmm, dig leen njariñ, ñu ñëw gis ni changement bi mooy ñi doon am dara ci seen poche yi mënatuñu am dara. Ñu ñëw gis ni liptiir bi mooy dund bi lépp a yokk. Ñu ñëw gis ni liptiir, ñu ñëw gis ni dige gi ñu leen digoon mooy ku wax sa xalaat ñu jàppale yóbbu kaso. Léegi seen yoon nekkul ci teg mbir mi ci dëgg wala ñu teg ko ci yoon. Bu yàggee sénégalais yi ñooy yeewul seen bopp la ñu leen jàngaloon. Ñu tari ko. Li ñu leen jàngaloon nag mooy dem ci mbedd mi gat sa gat sa na ma rey mbaa ma rey ko, nañ ko def comme Samuel.
Très bien.
Loolu moom mokk na ci ñun ñëpp.
Doy na waar. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Pape Cissé, République des valeurs, ak madame ñu ngi seetaan moom itam. Alors Pape Moussa Traoré, Abou Diallo kon convoqué en ce moment à la police. Omar Sow répondra demain. Sonko Diomaye lance la traque des esprits libres. Est-ce que mën nañ ko wax?
Moom ñamoon na.
Ah, man moom ñamoon na.
Waaw, yow yaa ngi may fàttali.
Moom ñamoon na.
Xam nga Moussa ñamoon na.
C'est c'est un expérimenté.
l'exemple le Voilà.